Asalaamaaleykum wa rahmatullah. Sëñ Pape Kane, ñu ngi lay siyaar bu baax, di la nuyu, di la baal àq ci julli gi nga xam ne lañ jógee, di jégalu bu baax ci dagg yitte yi. Tey Yàlla ñu invité ci émission bi nga xam ne nii moom lañuy def chaque samedi ci heure bi nii waxtu yu jotee. Ñu ne jaajëfal baax, di la dalal jàmm, incha Allah.
Waaleykum salaam wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Xaadim, ñu ngi lay siyaare la bu baax a baax, di ñaan Yàlla defal la jàmm, mu defal ko mboolem mbokk yi ñu àndal. Xam naa itam di xaar incha Allah seeni laaj. Salaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Baax na, jërëjëf sëñ Pape. Waaw, laaj bi njëkk bi mooy premier tombe bi ñu koy wax mooy jamono ji gis nañ ni maanaam wax ji dafa xaw a bëri lool. Corona bi dafa gën a yokkuwaat ci dëkk bi. Am ñu ne sax maanaam njiitu réew mi nga xam ne moom mooy njiitu réew mi, président bi, moom moo fi indaat, ndax moo fi amoon ay économique dugg ci biir réew bi, def porte à porte, nit ñi di jaxasoo ba mbir yi amaat. Yooyu loolu na nga ko jàngal, na nga ko gisee maanaam?
Waaw, sëñ Xaadim, ñoo ngi lay sant bu baax. Waaw, xam naa ne li nga xam ne li ñuy moom la ñuy wax de ne coronavirus dafa jóg te jógaat ak troisième vague. Loolu moom bari nañu koy wax ci àddina bi yëpp, waaye kenn ku nekk dama ne bu fekkente ne sikkim dafa lakkandoo, ku ne sa bopp ngay fay. Kon ñun li ñu yitteel mooy suñum réew moo ñu yitteel, ndax it fi lañ dëkk, amuñu fenn fuñ jëm. Kon lu xew ci yeneen réew it, li xew ci suñum réew la ñuy njëkk a fexe num faye ba noppi. Donte àddina bi yëpp benn àddina la, lu xew ca fa gën a sori ci àddina, fa mu gën a sori dafay fexe ba loola jeex. Maanaam moo xam aw ay la mu fexe ba mu jeex, moo xam jàngoor day fexe ba mu jeex, su jeexut dana yegsi ci moom. Corona bi fii ci suñu réew mi, ci troisième vague bi ñu toll, dana naqari lool ñu génne ci loxol ki ñu jiite, njiitu réew mi. Ndax it wax dëgg Yàlla, bi nga xamee ne moom jógagut def loolu muy tuddee tournée économique, booba ñi ngi tolloon ci bis bu set ay 10 kaak wala sax bu bare bari daal dunul ak 20. Loolu jàpp naa ne kenn ku nekk ci ñun loolu jërul woon sax docteur yi di la ko wax, waaye ci ni dëkk bi doon doxee ci nga doon xamee ne kon kët corona bi wàcc na bu baax. Loolu bokk na ci transport bi ñu daan def, demoon na ba delluwaat ci nañ ko doon defee, mooy fu waay xej dugg ci réew mi. Loolu moo fi dox ci transport, donte du yoon nag, waaye demoon nañ ba fu waay xej dugg. Mesure barrière yi nga xam ne tegoon nañ ko it, nit ñi tegoon nañ ko fi suuf, te ñoom ñi nga xam ne ñoo leen ko waroon doon insister it, mooy ndawal buur yi newoon ci kaw yoon yeeg wala ñoom ñépp baissé woon nañ seen loxo. Loolu nag li ñu ci doon déggee mooy corona bi wàññi ko woon na bu baax a baax a baax a baax, ndax kat kuy fayuk lakk da ngay seen fuy tàkk, waaye bu la biree ne kay ah néeg bi moo tàkk, fay nañ ko, dootoo sa tibb sa tànk sa ndox dafa sotti, loolu du am. Moom nag bi mu jógee def tournée économique am bi ba pare, daanaka une semaine wala 10 fan ci la explosion bi am. Loolu nag génne ko ci dana jafe, ndax moom ginnaaw Yàlla daa dogal amul aw nit ba buy def tournée économique day jël ay nit ñoo xam ne daf leen di fay 1000, ñii 2000, ñii 7000, ngir kaay leen taxaw béréb sàngam taaral ko. Nit ñi di jógee Ndakaaru di dem Fuuta, nit ñi di jógee Tamba di dem Fuuta, di jógee Kaolack di dem Fuuta, di jógee Fuuta di dem Saint-Louis, di jógee Fuuta di ñëw Dakar, ba réew mi daj, réew mi jaxasoo. Léegi waxuma corona, waaye ki amoon jàngoro sax mën naa di ko indi jàngoro ju Ndakaaru, moo xam ci yeneen jàngoro ju mën a doon, mën na ko indi fii. Yàlla xam na ne barki démb wala démb bi ma gisee résultat yi nga xam ne moo wàcc ci test yi nga xam ne moo am, muy 1041, 1041, 1041 am ci ay cas, dama tiit. Ma ne lii de su amee 5 jours, Yàlla nañu ci Yàlla musal, waaye kon de da ngay jàpp ne dëkk bépp ñoo corona. Ndax ci biir cas yooyu, bu fekkoonte ne Ay cas contact la, mais dafa am ay cas communautaire. Cas communautaire mooy cas boo xam ne waa ji am na corona bi te xamoo fa mu ko jëlee. Kon lim lay certifier mooy am na beneen waay bu ko am boo xamagul. Am na keneen koo xam ne am na corona bi te xamagoo ko. Léegi kooku la tant que nga koy gis moom day wàlle rek di wàlle. Kon dëgg-dëgg mbir la mu mat a tiit, moo xam ne dëgg-dëgg tiit nañ ci lool lool lool, ndax ñun ci dëkk bi lañ dëkk, tey bëgg jàmm rek di fi am. Lii nag xam naa moom baye boo mu fexe ci jël ay responsabilités yu mat sëkk, mooy fexe ba am fu nit ñi fajoo, fexe ba ñuy jël bépp mesure boo xam ne war nañ koo jël, mën nañ koo jël ngir kat fegu feebar bi. Loolu daal lañ gisoon ci.
Waaw sëñ Pape, yaa ngi koy wax léegi naan bay boo ñu tiit ci maanaam tiit gi, ndax gis nañu médecins yi ñu ñëpp ñu ngi def ay déclaration ne léegi maanaam nañ respecté gestes barrières yi ak takk ay masque, bañ a nuyoo, bañ a jegante. Waaye dafa mel ni nit ñi ñi ngi dox seen soxla, même mel ni marché bi yëpp mi ngi naan doxee comme ni mu naan doxee, oto yaa ngi dem di dikk. Te même dégg nañ ci ñu ne président de la République ne woon ndax lundi, ah information bi nag wéragu, waaye ñu ngi koy vérifié xool ba xam dëgg wala dëgg, ñu ne lundi incha allah day tëj dem bi ak dikk bi. Loolu su ko defaatee, ndax Sénégal yi loolu dana yàq seen économie wala tamit loolu dina nekk loo xam ne nii Sénégal yi dañ ko nangu wala déet?
Waaw, sénégalais moom damay wax ne toujours dafa yomba yor lool. Te it ñoom dañoo créé benn système boo xam ne sax noonu lañu yore sénégalais yi, mooy fexe fexe ba ñu ñàkk, fexe ba amuñu. Léegi nit ki pour nga mën ko ne ko toogal fii, yemal fii, dadul am dara, amul yenn matuwaay yu mu jëfandikoo. Moo tax boo ko nee toogal fii, amul pexe, day toog. Waaye man su fekkoonte ne damay gis président bi di ko wax, dama ko naan defal lu ne ba mu des tëj dëkk bi. Maanaam defal lu ne, wax leen ne nañu takk ay masque, wax leen ne nañuy sorente transport bi, waxal ne ñaar ak bank, bu kenn dugg ci oto te takkul masque, kuy dox ci mbedd sax takkal masque. Ndax nit ki naan la fegul ci feebar, dama ne fegu moo gën faju. Corona am na ak amul, bu mu la dal. Am na ak amul, bu mu la dal. Bu dee da ngay xaar nag bam dal la nga doog ne am na, day fekk kat li ñuy wax day fekk maanaam bàyyi ba jaan wee nga topp ca war way góor. Ndax 10 fan ak nangam yi ngay tëdd yàq sa liggéey, ñu naan Yàlla na wér, say mbokk di la seet si, say dëkkandoo di la seet si, te mën naa am sax duñ mën a dikk, te it duñ mën a ñàkk a ñëw, waaye duñ mën a ñëw it encore. Toujours seen xel nga ci yow. Loola maanaam war naa maa tax nga fegu ci feebar bi ci jamono bu nekk. Waaye moom de li ma koy dénk mooy na def lépp, waaye ba mu des tëj nit ñi. Ndax tëj nit ñi moom gaw ma ne solution la. Ndax nit ñi mu tëjoon bii paase, gis nañ ne dafa nekk benn bombe boo xam ne bombe à retardement la. Tëj na leen, nit ñi ne cell, ñu ne cell, fekk kenn ku nekk yaa ngi guux say lex ba benn événement am fii, muy digganteem ak Ousmane Sonko wala diggante justice ak Ousmane Sonko. Jëkk bi mel ne sëñ bi benn gaz boo xam ne daa fees ak gaz, nga jël ko tàbbal ko ci seen ni muy explosé. Ku xam li may wax ne gaz bi di explosé noonu la dëkk bi explosé woon. Donc nag nit ki bu fekkee ne da ngaa def dara dee, dañ ne mag ñi dañ ne boo dekkee bàyyi ko. Kon moom tout ba mu des tëj dëkk bi.
Waaw, foofu sax dinaa fi dikk yow mooy ci Ousmane Sonko ak Macky Sall, ndax yow xam nañ la ci Pastef bu baax, macha allah, ci membre nga yu am doole yu ñu jox cër ci biir parti bi. Mais xam naa foofu incha allah day ñëw tuuti ci côté politique bi. Waaye bala ñu ñëw foofu, troisième vague bi ñuy wax ba pare, ñu ne léegi vaccin yi nit ñi nangu ñoo ñàkk, am nañu ñàkk, am ñoo xam ñàkkuguñ, ba président dafa ne déclaration daan ne bu fekkente nangu ñoo ñàkk dañ koy maye. Yow loolu ban jàngat ak ban gis nga ko gisee ci kàddoom yooyu ak ba pare nit ñi nangu ñoo ñàkk?
Waaw, vaccin yooyu tam boo gisee nit ñi itam xaw cee vaccin yooyu nit ñi xaw koo ragal itam, mooy dafa am ay rumeur yu bare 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 yu ci judd. Boo demee tey réew mu mel ne Israël, dañuy wax ne ñoom ñooy réew mi gën a ñàkku ci àddina bi, ndax seen population à 94% Jël nañ vaccin bi, waaye dañoo gis itam troisième vague bi, 41% yi ñuy jëloon vaccin bi la troisième vague bi. Ñu gisaat ne itam 61% yi nga xam ne troisième vague bi dal nañu, dañoo faatu. Donc loolu moo tax xëy na ñu bari ci nit ñi nag commencé ragal vaccin yi. Tey ak yeneen rumeur yu ko jiitu yoo xam ne jiitu na, ñuy wax ne am na jenn waaye boroom xaalis boo xam ne dafa bëgg ne population bi dëkk ci kaw suuf si dañoo commencé ëpp, il faut ñu wàññi ko. Te loolu muy ay vidéo yoo xam ne yu ñuy tegi bët la moom ci moom ci wax yëpp. Bu ñu xëyee indi ab vaccin boole ko itam, am na yeneen i mbir. Sida ngi fi bëgg fee def 20 at ak lu topp, amal guñ ko vaccin. Paludisme mi ngi fi, ñun moom dañoo judd fekk ko muy rey bu baax, te ba tey amal guñ ko ab vaccin. Coronavirus ñëw fi même pas un an et demi, ñu wutal ko vaccin. Léegi xel mënul ñàkk a teey. Mag ñi dañuy wax ne soo gisee loo xamul, danga naan teg ba tekk wan law yoon. Kon population bi itam ci li nekk, am nañ droit vraiment ci li nekk, mooy ne tekk ba tekk wan leen aw yoon, ñu doog a xam ne.
Waaw, ay Pape, jërëjëf. Kon ñu ngi koy fàttali mbokk yi nga xam ne ñu topp ci waxtu wi nii, tey ñu ngi dalal tey sëñ Pape ci numéro bi, ñu ngi di koy laaj ci li xew ci réew mi demee noonu. Waaw sëñ Pape, ba tey am ñu ne léegi sax Macky Sall, boo gisee ñi maanaam ñi yëkkatiwaat di corona bi, maanaam élection yi lañ bëgg a puusaat, dàqaat ko ba 2024, ba nga xam ne moom su ko defee mu présenté waat troisième mandat. Yow loolu noo ko gisee ak noo ko jàngatee maanaam?
Waaw, loolu tam de lu nu jortu la lool ak ni réew mi demee nii.
Aha di.
Waaw, ak réew mi ni mu demee nii nii nii.
Lu tax nga wax loolu?
Li tax ma wax ko mooy moom Macky Sall moom bëggul dem ci élection. Président Macky Sall jamono ji ñu toll, moom ci jëm boppam, su ngeen toogoon ne ko wax ma li ne ci yow rek, naan la ay élection moom bëgguma caa dem. Ndax lan mooy xam ne ni miim réew moom dañ ko wan ginnaaw, ndax it nag ay jafe-jafe yu bari yoo xam ne ak bett leen mbetteel moo xam ne jéggi na dayoo. Léegi Sénégalais rek am nañ moom li ñuy ñàkk fula lépp, moom sañ nañ moom ne ah kii moom dootuma ko def ci kaw suuf. Mooy benn bi njëkk, mooy bi njëkk nga xam ne kon moom bëggut dem ci ay élection, ndax su demee ci ay élection ñàkk, te it bëgg gu fee jóge. Ginnaaw bu demee ci élection ñàkk te bëgg gu fee jóge, kon faaw mu def ay pexeem, moo xam pexe yu muy mënta def. Loolu nag pexe politique la, mën naa def ay pexeem, moo xam pexe ya muy def, waaye faaw mu def ay pexe yoo xam ne si nii dana ko def ba bu ñu eggee ci 2024, kenn ku nekk yaay jàngal sa bopp ne ah même bu waa ji ne élection du am de, man damay ànd ak moom, ndax fi réew mi toll la, ndax fi réew mi toll la. Mais nag nit ñi ñoo dul jàpp naa ne ñoo dul nangu mukk situation boobu mu di ko créer, maanaam parce que loolu créer situation rek lay doon, situation boo xam ne da ngay créer kaw boo xam ne réew mi da ciy toll ba citoyen yi dox ci mbedd mi sax koo ci ne na nga def mooy la nga ne ko élection mooy la vraiment mënta am. Loolu nag vraiment ñun souhaité wuñ ko, di ko ñaan vraiment dañ koo fal démocratiquement, moom ci jëm boppam mu ne fi lañ ko doon sant, bu ko Yàlla dogalee mu def ko, loola na na sant borom subhanahu wa taala, xam ne Yàlla moo ko ci dimbali. Waaye bu amee lu ca manqué, na xam ne loola kat moom matadik doomu aadama moo ko dab. Ay élection jot mu organiser élection ci gagné réew mi mu jox ko, waaye nag jërul créer benn kaw ci dëkk bi.
Baax na, jërëjëf. Waaye yéen waa parti Pastef, sànq maa la koy wax, maanaam yéen élection yi di ñëw, naka ngeen ko waajalee ak yéen naka ngeen koy préparé? Ndax ñi ngi gis ku lu mel ni waa Benno Bokk Yaakaar ak waa APR ak waa réew mi comme waa Idrissa Seck yi, ñi ngi gis daal ñu ngi taxaw bu baax seen maanaam di ko waajal. Mais yéen waa Pastef, maanaam yéen déggu leen ngeen koy wax si local yi, yéen présidentielle 2024 ngeen di wax. Waa loolu moom Maanaam ba ñëw ci émission bi, ñu xam bu baax a baax, su ko defee nit ñi ñu seetaan ak dañuy déglu xam ban taxawaay la Pastef taxawaay ci élection yi nga xam mooy local yi waaj a ñëw, incha Allah.
Waaw, jërëjëf sëñ Xaadim ci laaj bi. Danaa ci mën a tontu bu baax, ndax li ma xam man mooy Pastef ci jamono ji ñu toll moom mooy parti boo xam ne li muy monté jamono bii ci ay cellule toll na suuf, toll na ne suuf. Ndax maa ngi koy wax bu yàggul rek, suñu benn mbokk fële ca, suñu benn mbokk patriote fële ca marché Ocass, yaakaar naa bi mu xëyee pour demoon def sensibilisation, xamal nit ñi Pastef, ànd ak sëriñam, lam yóbbu woon ci ay carte, ci carte ëpp na 1000, waaye dafa jeex bañ jóg xoolaat. Loolu nag dama laa jox marché Ocass rek ci Touba, waaye partout au Sénégal noonu la mel. Foo dem nit ñi ñoom ñooy xintawoo bokk ci Pastef, ñoom ñooy xintawoo jënd carte bi. Ñoom maanaam man ci Pastef rek laa gisagum parti boo xam ne waa ji daf lay woo ne la carte laa bëgg, paquet bi ñaata? Nga ne ko paquet bi day 25 000 la, parce que 25 carte moo nekk ci bolok bi. Mu jël 25 000 envoyé la, ne léegi envoyé na la 25 000, nga ne ko waaw, mooy la paquet bi jaay ko dugalaat ko ci parti paquet boobu, jaay ko dugalaat ko ci parti loolu, te da ngay jaay paquet bi encore. Nga xam ne léegi loolu li tax nag mooy ki nga xam ne moo ne ci kanam parti bi moo présenté nit ñi programme boo xam ne bu déggu la. Ndax nit ñi kat fi ne kenn nag mënu leen a nax, ndax dofuñu it nag, ndax ku leen présenté lu mën a nekk, lu mën a nekk nan mën naa nekk. Démb nga leen doon wax ne leen bunt bii ab camion mën na fee jaar, ñu ne ginnaaw diw ko wax mën naa nekk. Waaw, ginnaaw diw ko wax mën naa nekk. Waaye su Yàlla dogalee nga dikk ne bunt bi ab sareet xaj na fi, te nga xam ne bunt bi sareet xaju fi, dañ naan la xaju fi, naan la fii sareet xaju fi. Moo tax may leen Pastef ki ko jiite moo présenté nit ñi loo xam ne luñ mën a déggu la, ñu xool ko xam ne lu mën a dégg la. Benn journaliste barki démb jamono yaa jàll daf ne Ousmane Sonko damaa toog ak moom ne ko waa yow booy xaalis bi ngay wax nii ne réew mi suñ la falee mën ngaa def lii, mën ngaa def lii, yow foo jëlee xaalis bi? Ne mu ne ma li ne ci dëkk bi ci ay société te fayuñu impôt, buñ ko fayee foofu lay jëlee xaalis. Mais nee na dafa am benn société fii boo xam ne dañoo denc xaalis bu bari bu dul jaarale banque. Ne kër biñ gendarme wàccee fa bañ génne xaalis bi la ne ngóor si li muy wax ndakate man maa ngi doo xam ne dëgg la. Li muy wax maa ngi doog a xam ne dëgg la, parce que xaalis yi mel nii te jaarut banque mi ngi toll ne suuf. Te lii problème mooy bu fa jaaree ñu xam ne société bii kat capital am fii la toll, am na lu mu war a fay, am na redevance bu ci war a wàcc ci réew mi. Loolu nag waxuma sax société yi ci réew mi nga xam ne ay société nationale lañ, mais société étrangère yi fi nekk nga xam ne duñ jeex ci réew mi di fi liggéey, ñi fi war a xëy, ñii xëy ci société sax. Am na benn société ngi fii boo xam ne nii day recruter ay xale pourtant ñu fay liggéey. Xam nga lu leen di fay par journée? 3200. Te boo demee li nekk ci papier yi mooy 4500 la war a fay, 4500. Waa sëñ bi 200 ci mbooy nga jël ci ñaata? 1000 personnes, 1 million par jour, 1 million nga di ko gagné par jour. Tam war a am ay ñoo xam ne ñoo war a ñëw, comme li ñuy wax ay inspecteur ni mu amee ci njàng mi, noonu la amee ci bépp corps booy dem. Daa war a am ay inspecteurs yoo xam ne ñooy wàcc di inspecter lieu yi. Yow ab société nga yor, ah ñi fiy liggéey anañu ñi ngi nii, kaay leen, waa ji lu mu leen di fay? Ngeen ne 4500. Ana bulletin de salaire yi? Mi ngi nii, 4500 leen di fay, mu leer na. Waaye déet, gars yi ñoom buñ dikkee rek jaar ci roq bi, ñu am lu ñu leen jox, ñu dem seen yoon. Waa ji moom chaque jour mi ngi gagné 1 million. Léegi 1 million 30 jours, 30 millions. Kii ñëw nga xam ne moom sëñ bi boo demee ñu ngi koy fay fee benn salaire bu 300 000 par mois. Kooku koy boo ko joxee 300 000 sax mu jël. Xëy dajale ci ñaata? Fukki 300 000 ñaata la? 3 millions.
Foofu sax dañu fi ñëw ci suñu Pape ci wàllu maa wayam fayam impôt yooyu, waaye dafa am laaj boo xam ne dinaa ko laajaat, ndax sa biir tàmbali ma waxtaan da nga ko wax nga ne Ousmane Sonko maanaam li ñu xoolee daal moo fi ëpp mbooloo, ndax sànq da nga ne ñoom Macky Sall amul mbooloo, ndax fu mu dem day joxe ay 2000, ay junni, nit ñi di ko topp. Est-ce que yéen jàppale na maam loolu lu ngeen war a mën a def seen bopp na jàpp na Ousmane Sonko moo fi ëpp mbooloo, sax Karim Wade mi ngi fi, Khalifa Sall ngi fi ak ñeneen ñi, lu mel ne Idrissa Seck. Naam Idrissa Seck sax dem na ci Macky Sall sax, waaye teewul tamit ay parti mi ngi fi, am na ñoo xam ne nii ba léegi ñi nga ànd ak moom. Est-ce que loolu bu ngeen demee ba 2024 loolu mënul kii daal, mu leen a xaw a kii tuuti daal?
Non, réew mi moom jamono ji ñu toll, maanaam xale bi ndaw bi li nga xam ne sax fi réew soo boo génnee fii ñaar lañ xam, mooy Macky Sall lañ xam ndax mooy njiitu réew mi, waaye Ousmane Sonko lañ xam ndax lan mooy opposition Macky Sall. Ñi ngay tudd fii ñépp amul kenn koo xam ne tee na cee reer Macky Sall wala mu tee koo nelaw, déedéet, amu ci kenn koo xam ne vraiment minimisé wu ma leen de, mais nag dafa am loo xam ne réalité la, am loo xam ne réalité, parce que Ousmane Sonko kenn ku nekk gis na moom taxawaay bi amagum ci réew mi ci am. Ñun ñëpp gis nañ ko, dëgg Yàlla, ñun ñëpp gis nañ ne ku bëgg réew mi la, ku bëgg askanam la, te bu doon boppam a ko yitteel kon jàpp naa ne weesu na fii mu toll yëpp. Waaye moom foo ko toll de, foo ko fekk de xam ne man genn kër laa am. Bu fekkoonte ne poosama ko yitteel, da ngay wàññi 100 kër ci dëkk bi moom, ndax jaar na ci place am. Su place ba bu ko weesoo tey jii am na dayoo boo xam ne Macky Sall boo ko tegoon Idrissa Seck wala ci ñi nga lim fii ñëpp, boo leen tegoon teg Ousmane Sonko ne ko koo ci gën a soxla mooy la Ousmane Sonko, ndax moom moo ko tee nelaw, mooy seul opposant boo xam ne mën na ko fee jëlee. Xam ne bu dee Idrissa Seck la, dem na ba xam ne moom politique jeexal na ci, kon li ko war a dese mooy dund, mooy na dem fekki soow, na dem fekki soow. Bu fekkente ne Khalifa Sall am na vraiment respect bu mag bu am ci moom, waaye am réew kenn du ko jot ci yërëmtal. Am réew da ngay bëre, da ngay bëre moo tax nga di ci jot. Thomas Sankara dafa doon wax naan seule la lutte qui libère, maanaam bëre rek, xeex rek mooy tax ñu libéré, mooy tax ñu libéré. Karim Wade nag man parfois nit ñi koy tudd naan Karim Wade, parfois man ñoom ñoo may jaaxal quoi, damaa ñoom ñooy wutal Karim Wade buzz. Karim Wade kenn daa mos a gis ay vidéo bu naan réew mi laa soxla. Xanaa nit ñi kay ñoo ko soxlaal réew mi, ñoo ko bëgg a réew mi, ñi koy tudd parfois ñoom ñoo ko
Est-ce que ñoo ko waa réew mi ñoo ko Karim da leen a neex rek?
Déet, maanaam sëñ bi, xam nga nit ki loo ko bëgg Non, Karim ki ñoo yemee ci moom yaakaar sëñ bi, koo xam ne baayam lañ joxoon réew mi muy gundaandaat sëñ bi, avion mu wàcc, société mu ubbi.
ba pare am ci moom yaakaar teg ci.
Kooku kay ka nga xam ne baayam lañ ko joxoon de, moom lañ joxoon réew mi, avion mu yéeg, société yow société mu ubbi ko, ah société mu ubbi, dégg nga, ba sëñ bi ñu jàpp ko def ko ci kaso bi. Sëñ bi kooku koy wax dëgg Yàlla nag.
Ay mbiram ba léegi leeragul, des na de, ay mbiram ba léegi nii leeragul de.
Déet, ay mbiram kay wees na leer, parce que itam nag bu leerul woon xanaa duñ ko dugal ci kaso bi. Xanaa Karim Wade nekkul benn Samba Surabali boo xam ne ginaar boo xam ne dañu jël def ci kaso bi, boo xam ne baayam moos moo mas a nekk deuxième avocat, meilleur avocat du monde, deuxième jël ci deuxième. Kooku du n'importe qui, ah n'importe qui hein. Léegi kooku nag buñ ko jëlee def ko ci kaso bi, waaye daraa tax génn ci kaso bi ñu exilé ko fan Dubaï. Bu sëñut bu fekkoon deful dara xanaa mu toog fee ci Dubaï boog xanaa sax di def ay vocalam wala ay vidéo.
Macha Allah.
Waaye tëdd fee ci Dubaï kay te ñi mu saqal sëñ bi nag, kooku nag mu ne su ko layal sëñ bi.
Waaw, kon mbokk yi ñuy topp di ñu seetaan tey suñu émission ci waxtu wi nii, tey ñu dalal suñu pap. Waaw, suñu pap, fi ñu jeexalee tey mooy ñaari point incha Allah mooy dese ci waxtu yi, ndax maa wax leen li nga dese bëriwul, mais fii ñaari point yi nga xam moom moo des, bi ci njëkk mooy justice bi, ndax dañoo gis ñaar ñoo xam ne nii, ki ci njëkk mooy journaliste yi xam ne ko bu baax, mooy Madiambal Diagne. Bi ñu ko àttee ba pare, maanaam ñu tëj ko, mu ne ci dëkk bi taxawalu. Loolu ban jàngat ak ban gis nga ci am?
Waaw, loolu bu fekkee mbirum Madiambal la moom, yaa ma gën a xam réew mi.
Réew mi maanaam moo doy waar daal, doy waar goo xam ne yéeme na. Dangaa wax Madiambal, waaye dama ciy dolli Pape Ndiaye. Pape Ndiaye laay njëkkee. Pape Ndiaye dañ koo at ba laataa ñu koy atte police centrale, ñim ameeloon bor nangu nañu retirer seen plainte. Ay nit sañ mën nañoo taxaw remboursé liñ tuddee bor ci moom. Kooku kay xanaa war naa mën a ñibbi këram, waaye déedéet. Li ko waral mooy la muy wax moo arrangé wut réew, moo arrangé wut nguur gi. Loolu man dama ci am ay preuve yu leer, parce que chaque jour comme man émission bi du ma ko tardé, ñi ma toogandool di waxtaan ñoom toujours dama leen kii benn tànkam kaso la nekk, parce que moyen d'erreur bu ko defee damay ko jël. Moo tax jour bi nga xamee ne nañ Pape Ndiaye ngi police centrale, maa leen du mucc, dégg nga. Léegi loolu li ko waral nag mooy li muy wax arrangé wut nguur. Kee contraire bi am rek jeex na. Li muy wax daa arrangé nguur, maanaam moom xalimaam daal daa ñëw, daa arrangé nguur. Moo tax tam nag mu ne ci àll bi, da nga am tëj nañ ko ba pare, moom mu ne ci àll bi Tambacounda kay du dara.
Waaye léegi kii personne média bi nga xam ne dañu ko xam ne moom dafa sàcc fii courant ba pare du fay impôt, ba noppi di sàcc ay signal bay demoon sujet, waaye mujjul fenn. Loo ko foofu tamit noo ko mën a
Kooku fi ngay dugal Madiambal nga fay dugal rek, benn lañ, ñëpp benn lañ, benn nit la maanaam.
Maanaam ko léegi amul justice léegi.
Réew mi sëñ bi kay justice bi, ah kay justice su Macky Sall la.
Ah.
Justice Macky Sall la. Réew mi justice bi justice su Macky Sall la. Da ngay def li mu bëgg nga ci jàmm, nga def loo xam ne du moo ko neex, ngay jël si. Moo tax vraiment dansé na, ci dansé daal lañ nekk. Moom faaw nga ànd ak moom, wala ngay wax li mu bëgg, wala nga noppi. Lu ko mooy bu fekkente ne yow li nga fas yéene mooy aw ci yoon wu leer bi, lu niroowut ak dëgg nga teg ci suuf, tôt ou tard moyen d'erreur boo ko defee fay lay fekk na.
Waaw, fi ñuy jeexale seen pap mooy seen leader muy Ousmane Sonko. Surtout ñu ngi dégg ñu naan Ousmane Sonko na dem yoon mu leeral digganteem ak Adji Sarr. Ba léegi dara amul, Sénégal yi dara léegi seen bopp. Te puis ñu ngi waajal 2024, te loolu moom maam noo ko jàngatee ak noo ko kii daal maam.
Waaw.
Sa gis-gis yow lan la maam?
Waaw, bu fekkee ne Ousmane Sonko moom pour mu dem ci yoon ñu leeral digganteem ak yoon, loolu moom nekkul moom mooy attekaay, du juge, du magistrat, nekkul procureur. Juge moo ko naan Ousmane, mu ne ko am, mu ne ko kaay, bu yónnee ko convocation, bis sàngam, heure sàngam, dama laa soxla, mu dem wuy ji. Léegi bu loolu amul, moom du dem xëy dem xar gàngiri ci tribunal bi ne leen faaw ngeen atte ma. Léegi kay day toog di déglu yoon rek, bis bu ko yoon wooyee mu dem wuy ji, loolu rek la.
Baax na, jërëjëf suñu baax, ñu la jaajëfal bu baax.
Waaw kay.
Di kontaan ci nangoo wuy nga wuy si.
Incha Allah.
Di gërëm ñëpp. Képp ñu topp ci waxtu bi, incha Allah ñu ngi leen jaajëfal, di sant, di gërëm.
Baax na kon.
Di bala
sëriñ bi itam ñoo ngi leen di sant bu baax a baax.
Baax na, jërëjëf.